Jiital suñu frère Pape Malick Sow, qui est un digne fils du quartier de Médina Fall, un ingénieur émérite. Fekk suñuy wëytu am njàmbat loo xam ni depuis 1960, comme ñi ko jege waxee léegi, di ko gërëm ci taxawaayam moom it. Ñu ne Médina Fall dañ koo ginnaawal ci ay cër, ndax bañ juddoo ba léegi musuñu am ministre bu fi yeewoo wala député. Ñu porte combat boobu, suñu xol boolewuñ ci woon wax. Lépp lu mënoon nag ñu ngi ko doon def, mais rafetal ko lool ba Yàlla ñëw ren bi ñuy tabb ci liste député yi ci département wu Thiès. Yàlla def ñu tabb ma ci, man ak sama yaay Adja Awa Doucouré, ci taxawaayam bu am solo, ci confiance su président de la République, waaye ci joxoñu président Idrissa Seck. Loolu nag su amee pour ñu war a représenter doomu ndawu Thiès yëpp fële ci Assemblée nationale, Yàlla def ñu yeewoo bii quartier Médina Fall. Ñun waa Médina Fall dañoo sas woowu na dafa fekk mu tombeek suñu bëgg-bëgg. Kon na ci ñëpp jàpp pour Yàlla def loolu yi suñuy maam ak suñuy waajur yéene woon, Yàlla mën a def mu mën a réaliser wu. Parce que nag Médina Fall soxla na ko taxawul Assemblée nationale. Gis naan maa ngi koy wax sànq, man leen quartier yi nga xam ne ñoo dëkk wër Thiès, am na ci quartier yoo xam ne bi ñuy defar Promovilles lu mat 15 kilomètres de route dugg na fi. Waaye fépp foo xam ne am na ay ndaw yoo xam ñu ngi siège ci gouvernement bi, utiliser nañ seen influence ak lu ñu man pour que quartier boobu mën a bénéficier wu ci infrastructure yooyu président dugal fii.
Tax na lu bari ñu manqué ko. Loolu rek war naa tax ñëpp àndandoo nekk benn pour Thiès Nord jóge situation yooyu. Ci loolu lan leen di woo, ndax xam ngeen loolu li muy jariñ. Parce que tey jii bu ñu Yàlla dogalee ñu fal suñu ñaari député yii, muy Adja Awa Doucouré ak Cheikh Gueye, Yàlla def ñu dëkk fii. Kon tey jii bu ñu nee amatuñu ku ñu jooyal, bu boobaa dañuy ñëw fëgg leen ñoom ñaar ni leen nangam ak nangam manqué nanu, lan ngeen ci mën a taxawee. Waaye bu fekkee ki nga fal xamoo ko, xamoo fu mu dëkk, xamu la, xàmmeewu la, tey boo amee soxla ci kan ngay dem? Amoo ci kenn koy taxaw di wax. Te xam ngeen ni ñun Thiès Nord li ñu manqué bari na ci côté assainissement, ci infrastructure, ci ay tali, lépp bari na. Am na ci quartier yoo xam ne boo demee ndox mi mooy loolu. Loolu nag ñàkk kun ko jooyal moo waral coono yooyu yëpp ñun ñu koy dund. Kon tey buñ ñu joxee sens président Macky Sall ak président Idrissa Seck ñu investiral ñu ñii, tey nan ko jàpp. Parce que nit kat doo xeex dara ay at di ko yóotu ban teg ko say loxo nga koy sànni di ko jëmale feneen. Kon ñu ngi leen di woo yéen ñi dëkk Thiès Nord ñëpp, particulièrement nag dinaa beral loxo ñi dëkk Médina Fall. Yéen waa Médina Fall damay wax ak yéen. 1960 ba léegi Médina Fall musul am député, musul am ministre, musul am directeur général sax bu baax bu fi yeewoo. Tax na seen doom yi bu ñu jàngee ba pare stage sax daf leen di jafe. Kon am leen fulla ak fayda fal seen doom yi. Gis nga keneen ku ngeen fi fal bu demee waa dëkkam lay defar. Kon fal leen seen bopp, fal ñi ngeen àndal. Asalaamaaleykum.
Ñëw bi ma ñëw fii nag dama cee sawar lool ngir ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy fin ko defee ci Médina Fall ci Thiès Nord. Beneen bi ci des mooy sunu yaay ju ñu fekk si fii, soxna Awa Doucouré. Yaakaar naa ni ñaari yoon laa mus a dugg ci këram, bii mooy ñaareel bi. Bi ci njëkk mooy bi ma sëriñ dee gane si, muy sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Soyebu laa ñëwoon fii wax ko ko. Bi ci topp tey mooy tey bi Yàlla defee mu nekk ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu investir ko comme député. Ma am mbégte pour leeral fi li nga xam ni moom mooy mbébétu coalition Benno Bokk Yaakaar, muy ndam li ñu war a am bi nu bëgg le 31 juillet fii ci zone nord ak ci département de Thiès bi nga xam ni président le ministre d'État Augustin Tine moo ko jiite. Waaye booy dem ci xare dafa baax nga xool ki ngay jàkkaar lool. Te nag nuyoo bi moom su ma ko defee rek damay bank ndax saafontan ba pare. Ki ñu jàkkaar lool mooy ñi ñuy wax Jaani Yewwi danoo dangereux, te ki leen fi nekkal mooy ki nekk maire bi fii ci commune Thiès Nord, parce que dafa wadd mu for. Dañ koy foqar ñi nag, dañ koy foqar ñi na leer. Xam nga lu tax ma koy foqar ñi? Du nu foqar ni ndam li rek, mais dañuy foqar ni li nga xam ne da ngeen koo moom, mu jël ko joxe ko ngir ñu investir ko fii. Dama koo bind lettre. Man duma wax ci ay rajo, ci ay télé, wala may wax ci ay mbedd. Damaa bëggoon a toog nangu ñaari mbir. Bi ñu war a nangu mooy sunu victoire politique bi nga xam dafa waddoon ñun ñu for ko, ndax bennoo bu nu bennoo woon ci fii ñu génn, li wadd mu for ko du ko for tey muy maire bi. Benn dañ koy nangu ji. Ñaar moo di man du ma waxantu, du ma wax ba nit weddi, du ma wax ba nit ñëw ni ma dama lay nangam, parce que lu may wax rek dama koy teg ci leer. Maire dëkk bi fii maa ko njëkk a wax ni ko maire de la ville le 2 mai, ma ne ko yow kenn du la investir ci liste Yewwi, doo bokk, Ousmane Diagne du bokk, Barthélémy Dias du bokk, keneen du bokk. Mun ma lu tax? Ma ni ko mais renseignement du sud ñi nga xam dama nekkoon ak ñoom ca France ak fii ak fii, ñu nekk ak Ousmane Sonko, wax nañ ne ma le projet de Ousmane Sonko mooy bëggul dégg député maire Thiès, député maire Dakar, ndaxte bu ko déggee 2024 da koy yàqal, ndax Thiès ëpp électorat, Dakar ëpp électorat, kon dina tegi pexe ba maire Thiès du bokk, maire Dakar du bokk. Mu weddi ma, ma yónnee ko message le 2 mai. Yaakaar naa ni doon nañ faqastal Barthélémy Dias ca Dakar, maire Thiès bokkul. Ku am dëgg. Loolu lan moo tax Guy Marius Sagna ñu teel ko préparé, mu dem nekki Ziguinchor, mu dem nekki Ziguinchor remplacé ko. Kaay toogal ma, ma demal sa national lu ñëw ma jiitu gaaya pour préparer sama projet. Beneen bi ci topp mooy Birame Souleye maire Thiès Nord dañ koo tànn parce que comme dégg ngeen yéen Ousmane Sonko sax am na lu mu ci jund bi mu nee Barthélémy Dias dañ lay tànnal ñeneen ñu ni investir. Barthélémy dafa bañ ngir lan? Ñi war a cotiser yeneen maire yi dëkk yeneen koñ yi ci biir Dakar, ñoom ñoo yor koppar bi war a cotiser pour ñu jàppale ko pour mu gañ. Moo taxoon seen coow amoon fa. Fii ci Thiès nag dañ ni mairie ville bokkul ci Yewwi, ci Pastef, mairie Thiès Est bokku ci, mairie Thiès Ouest bokku ci, mairie Thiès Nord moo ci bokk. Te Thiès Nord mooy commune bi nga xam ne moo ëpp xaalis ci Thiès. Nañ jël Birame Souleye ndax mu nëbbal leen mu mën a cotiser 250 millions ci keesu Thiès Nord pour mën a bokk ci liste yi. Loolooy moo waral Birame Souleye ñëw ci. Kon nag comme 250 millions yooyu ba ma ko xamee, damaa bind lettre ni ko dama laa bëgg a gis, ndax yéen li ngeen mënul xam man bu ma ko xamee mooy fekk ko ca maire ba poñe ko mu génn ko jox leen ko ci tabaski gi, moo gën mu ko jox Ousmane Sonko. Sama lettre nag ma nga fa, bañ na ma ñëw, jox naa ko ko, signé nañ ko depuis mois de juin bi avant may ñëwee France lañ ko jox lettre bi mu signé ko. Pour lan? Pour ma man ma jàkkaarloog moom, du ma ko wax ci mbedd. Ñu ko 250 millions yi nga xam ni moom lañ war a jox tabaski, ndimbali xar yi ak xale yi yi dawal Jakarta yi ak ñeneen ak jigéenu marché bi ak imaam yi ak xaru tabaski yi, waroo koo jël di ko jox Ousmane Sonko pour mu koy campagne. Léegi nag kon dafa jot ngeen jàppale ma yéen sunu yaay ji nga xam ne mooy Awa Doucouré, musóoram laa koy ab ak seeni musóor. Am ngeen i musóor? Anamu génne leen ma xool ana musóor yi. Seeni musóor laa koy ab, dinaa ko fekk fa mu nekk, ñu door ko ba yee ko seeni musóor. Kon maanaam yéen waa Thiès Nord, jigéen ñi tekki leen seeni musóor, ànd ak seeni doom, ñu fekk Birame Souleye fa mu dëkk, ñu duma ko ba yeew ko ci seen musóor yi, jël xale yi teg Jakarta teg ko ci kaw, gone yi def convoi dem yóbbul ko Ousmane Sonko Ziguinchor. C'est ça le plan. Et que Su ma nee leen dinaa ko jàpp, dinaa ko dóor, dinaa ko yeew seen musóor yi, war ngeen ma gëm. Kon su ko defee, fi ñu toll mooy comme dëkk bi setul, tabaski gi jot na, dëkk baa ngi tilim, nan ko tilimal këram. Mooy le 31, bulletin bu nekk fii di bulletin Yewwi, na ko ñëkk jëm ñu dem xëppal ko ko seen biir kër. C'est ça la réalité. Ci gàttal, ma di leen xamal ni dafa am ñoo xam ni danoo tàmm nag, dañuy waxante dëgg nag yaa awa, ndax élection boo ci génnee loola ñàkkal da nga ciy jàngat. Jigéen ñi tàmm ngeen naan après midi bu ma toggee añ ba pare. Ah, loolu nag baaxul fii nu jëma. Liste yi boobu, liste yi bariwul, 8 rek la. Bi 18 heures fii amul prolongation parce que liste yi bariwul, 18 heures mu tëj de. Kon li ñuy def mooy voté dem. Xam nga la mooy voté dem? Mooy dañuy dem nduggi di nduggi samedi. Na Sénégal gépp dem nduggi samedi, dem voté dimanche matin, mooy voté dem. Waaw, jigéen ñi, plan bi instant bi suñu première stratégie mooy nduggi samedi, voté dimanche matin. Incha Allah rabi ndam dina am. Jërë ngeen jëf. Al gëm ñaari tur yi muy doomu aadama, aadama ak awa. Waaw, liste bi ñu faale doomu aadama la, kon mooy liste doomu aadama ak awa. Kon loolu mooy tur yi nga xam ne ñun moo ne yéen lañ saxal. Jërë ngeen jëf.
Toogaay bi ku mu dawul yaramam, sa yaram dootul daw. Ndax Wolof dafa wax ni lu mag def ba dee, bu dekkee daf koy bàyyi. Élection yii passé, ñun ñii rek ngeen gisoon, ku ci nekk jaar sa yoonu bopp. Ban ca jógee, jàngat ba moo waral lii tey am, moo waral pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu jël ñaari doomu Médina Fall investir leen ci liste départementale. Di wax ni waa Médina Fall, jigéen gu ci nekk ci ñun na jàpp ni Awa Doucouré la tudd ba le 31 juillet. Mu jaral ko mu def ci alalam, def ci ñaqam, def ci xam-xamam, def ci yitteem yépp 100%. Góor gu ne ci biir Médina Fall mu jàpp ni Cheikh Gaye la tudd ba le 31 juillet. Mu jaral ko lii ma wax, waxal ko maire Awa Doucouré. Bu ñu ko defee au soir du 31 juillet, lépp loo xam ne amoon nañ ko ci mettit pendant 60 ans, am ko ci naqar, am ko ci tiis, dañuy jàpp ni loolu day faju ilaa yawmi diini abadan. Te dynamique bii ma gis ci biir Médina Fall, jàpp naa ni ëllëg bu ñu doon wut chef de quartier sax, benn candidat mooy am, parce que lii tey fi juddoo di raam lu rafet la, lu nit ñi yàgg a bëgg la, mais tey la ko Yàlla sottal. Kon di gërëm suñu mag ñi encore une fois, parce que tam ñoo fi nekkoon di kurkuri di kurkuri ba lii juddu tey. Bu ñëwul woon fekk ci lang gi maire Ñaaña, grand Alassane, maire Awa, ñun duñ am vision bi ba ëllëg tey lii sotti ñoom ñu tewee ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mi dara teewul ñu may ñu ndam. Médina Fall nag tey l'histoire nous interpelle. Ñoo doon jooy, ñoo doon ñaxtu, ñoo doon kaas. Yàlla indil nañu occasion boo xam ni bu ñu ko ratee booboo ku ci amoon carte d'identité Médina Fall na ko xotti, dootuñu jar dara ci dëkk bi. Moo wax sunu yaay yi ak sunu papa yi, problème yi du yéen, parce que man saa yu ma ñëwee ci ndaje Benno Bokk Yaakaar damay xaw a am tuuti lu ma metti, parce que damay gis ni classe d'âge bi lu ci ëpp 50 ans jëm kaw la, nga dem ci ñeneen ñi seen classe d'âge gën a tuuti 25 ans jëm kaw, te ndaw ñi tey ñoom ñoo ëpp mag ñi. Kon am na liggéey boo xam ne war nañ koo def ci ndaw ñi, parce que ndaw yi tey du ma ko ragal a wax, dañu leen a réeral, nax leen, lëmbaaji seen xel ban topp loo xam du dëgg. Bu doon dëgg man mii kenn du ma ci jiitu, parce que kooku jiite leen ñun ñoo maasee jàngandoo ci université Gaston Berger. May wax sunu yaay ak sunu papa yi, bu ñu demee ci kër ya nan waxtaan ak xale yi. Sama frère wax na ko sànq, Nañu am 100% ci biir kër yi. Ni ñuy amee 100%, mag ñaa ngi fii de, mais xale yi ñëwuñu. Kon maire bu ci dem tey na jël doomam taaj ko ni ko bëggatuma nga tudd wax jooju ñuy wax fële. Ndax dëkk bi nag képp ku fi yee fitna waroo seetaan sa doom muy entretenir fitna boobu. Am na koo xam ni ci man la bokk, di jigéen maase ak man, am doom boo xam ne am na 25 ans, kooku doon jaay carte ñooñu, mu woo ko ni ko na mujj tey ngay jaay carte ñooñu. Démb réunion bi ñu organisé Medina Fall, xale boobu ñëw na te mu ngi def ay porte à porte ci ñun. Kon ku ci ne ci ñun am nga nooy wax ak sa njaboot, parce que bu ñu koy wax c'est pas intérêt personnel, bu ñu koy wax c'est ëllëgu réew mi la, te ëllëgu réew mi ñoom nañ koy bàyyi. Ëllëgu réew mi nag mu ñu ko bàyyeel loxo yoo xam ne préparé wul leen, ñu préparé suñu doom yi, waxtaan ak ñoom, xam ne Sénégal gi ñu jëm Sénégalu naataange la, Sénégal gi ñu jëm Sénégal gu ma am espoir la, gu ma am yaakaar la, gu ma am yaakaar ni ñoom dinañ gën a bànneexu, ñun nañ ci bànneexu, ñun dañuy xeex rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.